Asalaamaaleykum sénégalais yi ak sénégalaises, yéen ñu ni seetaan ci réew mi ak bitim réew, nii leen koy defee saa bu nekk 10 minutes pour président Diomaye. Dellu si waat nañu comme ni ngeen ko doon tàmm di seetaane saa bu ne, di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo ni seetaan ci YouTube bi, TikTok bi, Instagram bi. Kontaan nañ ci ni ngeen di partager vidéo bi ak ni ngeen xam ne moom ngeen koy aimé, di ko commentaire. Ñu ngi kontaan di leen jaajëfal. Comme d'habitude nag, 10 minutes pour président Diomaye nii rek lay demee. Dinañ def li nga xam ne mooy wax ci programme président Diomaye. Buñ ci jógee, ñu daal di indi suñu invité du jour. Buñ jógee suñu invité du jour nag, ñu wan leen caravane bi nga xam ne moom la président Diomaye di def ci réew mi, partout ci biir réew mi. Suñ si jógee nag, ñu ñaanalante demaat ba suba incha Allah. Kon nag, sans plus tarder, ñu dem ci li nga xam ni moo jublu ci programme président Diomaye, ñu indi leen ci juróomi ponk te dellu si waat. Programme bi nag tey dañuy ñëw nag jublu ci premier acte bi. Premier acte bi tey dañuy waxtaan ci li nga xam ne bind nañ ko ci programme président Diomaye. Tey dañu ñëw ci wàllu handicapé yi. Xam ngeen ni handicapé yi dañu dëkk ci réew mi, bokk ci réew mi, di doomi réew mi. Kenn warta def programme te doo leen si boole. Moo tax ci président Diomaye dañu indi li nga xam ne mooy carte yi nga xam ne moom la tudd carte yi nga xam ne moom la ñuy wax égalité. Su ne carte égalité, ça veut dire que mooy ñuy dooleel handicapé yi, yombalal leen seen dund ci réew mi. Bi ci jiitu nag ci programme, liñ ci njëkk a xalaat mooy fexe ba fin du mois bu jot bu ne, képp kuy handicapé suñu borom teg la ko, ñu daal di fexe ba wut loo xam ne dina la koy jox ci fin du mois bu ne, nga koy dimbalee sa bopp, di ko dimbalee say njaboot. Waaye du ñu yem ci loolu. Xam ngeen ni handicapé yi dañuy soxla li nga xam ne mooy mairie yi, dañuy soxla li nga xam ne mooy hôpital yi, dañuy yéeg ci bus yi, dañuy wàcc, dañuy dox seeni soxla, bokk ci réew mi, fu ne ñu am fa soxla. Kon li jiitu mooy bu ñuy tabax bâtiment yi, ñu tabaxee ko noo xam ne képp kuy handicapé di nga war a mën a, saa boo ñëwee nga war a mën a yomb ci dugg fa, yomb pour génn fa. Te loolu nag ci façon tabaxin bi lay laaj. Mais du ñu yem foofu. Nee nañ tamit dina leen jàppale ci wàllu faju, ba képp kuy handicapé nga mën di faju te doo fay dara, maanaam état bi di la taxawu, di la dooleel ci loolu. Mais du yem foofu nag, dina leen jàppale tamit ci li nga xam ne mooy wàllum njàng, ndax xam ngeen ni tamit handicapé yi dañu war a jàng. Moo tax nag nee nañ kenn ku nekk ci sa jàngoro bi fu mu la mën a toll, soit da nga handicapé ci wàllu gis ba ci wàllu dégg, ñu fexe ba vraiment dina taxawal ay école yoo xam ne ñoom dina mën a jàng ba ëllëg ñu mën a jëriñ seen bopp, jëriñ réew mi. Loolu mooy premier acte bi. Ñu dem ci deuxième acte bi te dellu si waat. Deuxième acte bi nag dañuy ñëw ci wàllum njàng mu kawe, muy wàllum université. Nga xam ne enseignement supérieur bi gën a mag jamono ji, ndongal daara yi nga xam ne ñoo nekk université, dañoo wax ni Pastef ci programme am dafa bëgg képp koo xam ne étudiant nga, ndax dañuy gis que ni étudiants yi bu ñu nekkee université dañuy jàng, waaye bu ñu jàngee ba jeexal dañuy wàññeekuwaat dem di xëccoowaat ay formation. Nga dégg nag ci loolu dafa am tardement bu mu jur. Moo tax dañu bëgg ci njàng mi ci université ñu boole jàng ak formation. Nga xam ne yow tey étudiant bi boo jàngee ba noppi, jaratul ngay pertaat beneen temps di def formation. Bi moment yi ngay jàng, ci moment yooyu ngay boole sa njàng ak formation. Nga xam ni diplôme boo ko génnee day fekk am nga pratique bi, mokkal nga. Nga xam ni soo ko génnee rek da ngay mën a song sa liggéey te door am benn jafe-jafe. Loolu bokk na ci programme mu Pastef. Kon nag ñu dem ci troisième activité dellu si waat. Troisième acte bi nag dafa nekk acte bu am solo, ndax loolu mooy àdduna. Ndax xam ngeen ni réew su ndoxam baaxul, courant am doyul, ci jafe-jafe la ñuy ne. Te xam ngeen ni Sénégal am na ndox, am na courant. Te xam ngeen ni boo xoolee fleuve bi, ndox mi wër nañu Sénégal, ndox mi mu yor doy na. Léegi li des mooy ñu toppatoo wàllum ndox mi ba nit ñi dëkk yi nga xam ne jotuñu ndox ñu mën a jot ndox, village yi nga xam ne amuñu ndox ñu mën a jot ndox. Mais nag ndox mi tamit ñu yeesal ko ba ndox mi sell, ba nga xam ne ndox mi doo ko naan mu lay jural beneen jàngoro. Loolu bokk na ci programme mu Pastef. Waaye ci programme Pastef tamit fexe nañ tamit pour ndox tamit mu yomb. Courant bi tamit wax nañ ni dañ koy dolli mu doy, parce que am na dëkk yoo xam ne ba léegi amaguñu courant, am na village yoo xam ne ba tey amaguñu courant. Te li ñu Yàlla may ci soleil, may nu ko ci géej gi, loolu yëpp ci programme Pastef nee nañu bu nu boolee puissance boobu noonu, sunu ndox war na doy, sunu courant war na mën a doy. Mais ñu am courant boo xam du coupé, waaye ñu am ndox moo xam te ndox mu sell la. Waaye yemuñu foofu, dañ ni nag ginnaaw bu sellee, ginnaaw bu doyee, mu nekk ndox moo xamee ni tamit dina yomb ci doomi aadama yi. Ndax xam ngeen ni réew mi courant ak ndox lu fi cher la, lu sonal doomi aadama yi. Moo tax ci programme bu Pastef nee nañ dinañ fexe ba ndox mi doy, courant bi doy, ba pare sell te baax te wóor. Ñu dem nag ci quatrième acte te dellu siwaat. Quatrième acte bi nag dafa am solo, muy wàllum inondation bi ak wàllu location. Nee nañ ci wàllu inondation dinañ fexe ba fépp ci réew mi, fépp foo xam ne inondation daf leen di sonal, lu mel ne Ndar, ay Touba, ay Dakar, Yenn dëkkuwaay yi nga xam ne inondation daf leen di sonal, dinañ jox waxtaan ak kilifa yu mag yi, experts yi mag yi, ñu taxawu ci réew mi ba réew mi jóg ci problème inondation. Am na tamit beneen xam dafa am solo, muy wàllu location. Xam ngeen ni wàllu location sonal na doomi aadama yi, ndax da ngay dëkk ci kër pendant 30 ans di fay, te soo fayatul ñu génn la kër. Léegi nag ñoom xalaat nañu ay façon location yoo xam dañuy xool lëkkaloo ak ñi nga xam ne ñooy tabax lu mel ne que HLM yi, ñi nga xam ne ñoo ne ci réew mi, nga xam ne wàllu dëkkuwaay seen mbir la, ñu waxtaan ak ñoom, jaxasoo ak ñoom. Loolu lépp mi ngi ci programme ba nga xam ne dinañ indi ñaari façon location. Location yoo xam ne maanaam dañuy tabax kër, buñ ko tabaxee ba noppi, yow nga ñëw luye kër gi, dëkk ci kër gi, ñu wax la durée bi nga xam ne da ngay fay kër gi. Soo fayee ba durée bi mat, nga moom kër gi. Am na beneen façon boo xam ne tamit maanaam da ngay ñëw ñu tabax ay HLM, ñu ñëw dëkk di fay fay bu yomb te duñu yëg benn coono. Léegi ñu dem ci cinquième acte te dellusiwaat. Ñu dem ci suñu juróomeelu acte, muy cinquième acte, ñu waxtaan ci li nga xam ne bokk na ci programme mu Pastef, programme bi nga xam mooy Bassirou président Pastef. Dañoo indi benn xalaat bu am solo, muy leen wàllu déchets yi, wàllu mbalit. Ndax xam ngeen ni Sénégal mbalit daf fi bare, te doomi aadama yi kenn ku ne bu xëy suba mi ngi jël mbalitam di ko sànni. Te mbalit moomu xalaat nañ ni mën nañ ko changer, def ci ay mbir yoo xam dina am solo. Maanaam tey ci mbalit mi mën nañ ko transformer, changer ko ba mbalit mi tey dinañ si mën a génne courant. Ndax boo demee fee ca Mbëbës, gis nga ni mbalit ma mu ngi fa bare. Léegi nag mbalit dañ koy jël liggéey ci liggéey yu bare. Xam nga tey mbalit mën nañ ci génne ay engrais, mbalit mën nañ ci tabax ay briques, mbalit mën nañ ci liggéey yu baree bare. Kon déchets yi ci boppam dañu laaj ñu organiser ko, ndax mbalit amul, gestionnaire u mbalit bi moo des. Nan la ñuy xalaata mbalit ba nit ñi mën ci jëriñu? Jàpp leen ni ci programme mu Pastef nee noon dinañ teg ay xalaat yu am solo yoo xam ne dañ ciy liggéey ba nga xam ne mbalit mi ne ci réew mi dootul nekk lu ñuy sonal, waaye day nekk ginnaaw bi ñu ko sànnee ba ñu dajalewaat, ñu liggéeyaat ci loo xam ne doomi réew mi dañ koy jëriñoo waat. Kon jàpp leen ni mbalit mi ci réew mi, programme mu Pastef indi na ci xalaat bu am solo. Kon na ngeen xam ne lii mooy juróomeelu acte bi. Ñu dem na ci suñu invité du jour te dellusiwaat. Invité du jour nag tey mooy président Ousmane Sonko. Président Ousmane Sonko nga xam ne namoon nañ ko, te wax na ko doomi réew mi ne leen namoon naa leen. Tey président Ousmane Sonko mi nga xam ne moom mooy leaderu Pastef, moom moo jiite Pastef, tey moom la ñu invité. Kon ñu dem seetaan président Ousmane Sonko te dellusiwaat.
Tey delloosi wuñu suñuy éligibilité ba ci sama bos man mii. Te am na ñu taxaw ba ci opposition bi ne d'ici 2039 Sonko du nekk candidat. Yàlla ne samay mbir noppi naa ci bu yàgg. Waaye tey génnewuñu des centaines et des centaines de nos frères et sœurs qui souffraient dans les prisons. Ñi doon wax nañu toog bu ñu gagné, qu'est-ce qui vous garantit? Qu'est-ce qui vous garantissait que dinañu gagné? Waaw, par extraordinaire suñu gañewul woon, xam ngeen ni ku fi njëkk a toog, la may njëkk a def mooy liggéey bii gars yi sumboon mu yeggali ko. Kon maag Bassirou mii 10 ans la ñuy jël parti bi, ñu seeyal ko, projet bi jeex. Loolu yëpp parce que on voulait faire un fétichisme des élections. J'ai dit non, dinañu dem ci élections yi bu soobee Yàlla. Peut-être ñu doon wax loolu xamuñu. Man de prison bi ma ne woon, suite lañ ma fa jox, suite, chambre, salon, double climatiseur, télévision. Ñi fa ñëw gis nañu ma am sama ngandim këru 300 mètres carrés di doxantu, teg fa sama vélo di pédale. Waaye est-ce que xam ngeen ni président Diomaye bi pendant 11 ans 11 mois 9 mètres carrés la ne woon, ñu boole ko ak yeneen ñaari nit. Xam ngeen conditions yi mu nekkee woon, jooyu ko fenn. Mais est-ce que xam ngeen ni li ëpp ci suñuy xale yi ñi ngi woon ci condition yoo xam ne kenn kuñ fi tegoon ci condition yi boo matul du génn ci prison bi. Suñu responsabilité en tant que autorité morale mooy suñu amoon prox ndoll génne ñooñu te yàqul dara ci li ñuy liggéey, dinañ ko def. Moo tax nit boo àndeek moom léeg-léeg da nga koy wóolu, doylu ko. Buy def xamoo teyal ba xam rek.
Jërë ngeen jëf. Gis nañ li président Ousmane Sonko wax, mu nekk wax ju am solo, moo wax joo xam ne yàgg nañ ko dégg ci moom. Gis nañ taxawaayam ba tey, Ousmane fa mu newoon fa la nekk ba léegi, ndax waxam rafet na, taxawaayam rafet na. Mais nag président Ousmane ko, président Sonko, ah macha Allah, leer nga de. Ah nee naa ko vraiment Ku la xool xam ni yaa ngi woon ci jàmm ak salaam. Ñu ngi lay siyaare di la ñaanal jàmm ak sutura. Léegi nag dañuy dem ci sunu rubrique bi nga xam ne mooy caravane président Diomaye Faye te dellusiwaat bii paa nag caravane bi président ci boppam, moom ci boppam moo génn sol mbaxaneem, sol yére bu rafet. Sénégalais yi gis ko xam ni candidat bi moo nekk. Ñu dem seetaani ko te dellusiwaat.
Sama kaw tànk dëgg.
Gis ngeen ni caravane bi mel, gis ngeen ni nit ñi génn wuy si ki nga xam ne mooy président Diomaye, mu ànd ak leader am, responsable am, ki nga xam ne nee naa mooy léppam, muy président Ousmane Sonko. Ñoom ñaar gis ngeen ni population bi génn, gis ngeen ni caravane bi bare nit, macha Allah, xel yi dal na. Nee naa ko réew mi li leen doon laajte kañ la ñuy gis président Diomaye, président Diomaye mi ngi noonu. Ñu ngi leen di jaajëfal nag ci seen 10 minutes ak président Diomaye. Nii rek lay demee, di leen wax na ngeen continuer di partager vidéo bi te ngeen continuer di aimer. Te nee naa ko kenn ku nekk na ngay def commentaire, te kenn ku ne bu jotee vidéo bi na xam ne na ko sédd moroomam, ndax dañ ciy wane programme Bassirou Diomaye Faye. Di leen wax ni nag naka suba incha Allah rabbi ñu ngi dem ba Ndar, ndax xam ngeen ni dana fa ñëw teeru waa ànd ak waa Ndar, ñu daal di def foofu caravane bu am solo, ndax nee nañu sat xam nga ni domp sax ci la bokk. Moo tax ñun waa Ndar fa seen nañu ànd ak ku mel ne Serigne Niang, ànd ak Serigne Mara, ànd ak ki nga xam ne nag mooy sang bu baax muy Serigne Bara. Ñuy waa Ndar yépp ñu génn, waa Léona, waa Cité Police, waa Camp des Gardes, waa Ndiolofène, waa Diamaguène, Cité Ñax, Cité Bofeer, Ngallèle, fépp ba ci raw goxu mbaaj, Gendar, nee naa ko nord sud, ñu ñëpp génn xam ne Tapha dina ñëw ànd ak Serigne Niang, ànd ak Serigne Mara, ànd ak ki nga xam ne tamit mooy sang bu baax bi di ku baax a baax di Serigne Bara. Ñun ñëpp dinañ ñëw ñu àndandoo daal di dooleel caravane bi nga xam ne moom la ñuy defal foofu Bassirou Diomaye Faye. Kon nag ba suba incha Allah rabbi ñu ngi leen di tàgg.